Mi ngi noonu. Macha Allah, loolu nag moo tax Yàlla def noonu tabaski mu nekk feet. Mais pourquoi Yàlla créer ñu feet?
Lu tax?
Feet nan la mën a àndeek jaamu Yàlla? Xam nga lan yanaala llaahu luhuumahaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa
minkum.
Taqwa minkum nañ koy sàkkoo ci biir feet.
Waaw, ndax su dee ni benn njaayeen moom yàpp neexaayu yàpp bi la ci La ci séentu.
Waaw. Moom lay lijjanti.
Waaw.
Boo demee jaañeen yi ak ndóoyeen yi.
Waaw.
Ñoom gis ñu ci tabaski lu xar mu baax, li ci des seen yónneeku ci.
Dëgg la.
Ñoom daal xar mi daal na duuf rek. Bu ko defee ñu wàjj ko. Loolu mooy li ci intéressé. Waaye taqwa, ragal Yàlla, nan la mën a àndee ci noos?
Ci noos.
Nga jëndam xar joxub ndóoyeen ni ko noosal, ni ko ragale Yàlla.
Dëgg la.
Ci loolu.
Dëgg la.
Danaa la sëñ bi yi nga ma wax àndut. Fi mu ne nii kay moom ragal Yàlla nañ ko teg na le ba ma jëfandiku ci xar mi ba pare.
Ba biir fees.
Ba biir bi fees ñu soog a lijjanti li ci des. Waaye ragal Yàlla gi mooy nga jëfe santaane bi Yàlla. Yàlla nag génnee si ko bis boobu la ko indi. Ñu rey ko keroog Màkka gépp dañ cee noos, lakk ci togg, denc ci, seel ci wékk ci menn xar mi.
Ci benn xar.
Ci benn xar.
Allahu akbar.
Màkka gépp noos nañ ca 3 fan.
Kon ci sax ngay déggee nii maanaam li ñu tuddee ayaamu tashriq mooy ñetti fanu tabaski yi nga xam ne ayaamu aklin wa shurbin la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kenn du ci woor ci ñetti fan yooyu. Xaraam na ku ci woor.
Déedéet.
Lekk beeg naan bi. Kon mun nga ni ci ñetti fan yooyu ko waa Màkka def ci jamono maam Ibrahima. Kon loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wóyal ci sax tabaski soo amul premier fan bi. Ñu ne la bàyyil ba ñaareel bi. Ba tey wàccagu la ba ñetteel bi nag su rombee nag wàcc na la ba déwén.
Jeex na. Moo tax gan 3 fan la. Moo tax wàññi julli 3 fan la. Moo tax lépp 3 fan la.
Kon secret trois bi dafay ñëwaat.
Secret trois bi moo fay def. Xam nga tey boo doon tukki di wàññi julli ba egg ca dëkk ba nga jëm, da ngay wàññi julli bu fekkee ni xamagoo ñaata fan nga fiy def. Bu fekkee ni xamagoo ñaata fan nga fiy def.
Mais su matee ñetti rek.
Waaye bu matee 3 fan, dootoo wàññi léegi, da ngay matal.
mënatoo Dëgg la.
Bu la leeree nag da nga fiy ëpp 3 fan, moom da ngay ñëw rek commencé matal.
Waaw.
Kon gan ñett moo tax ñun la gan 3 fan la. Waaye 3 fan yooyu moom lañ noos ca xarma yoo xam ne ñu ngi seel yàpp wékk. Waa Jurxum gépp di ca noos. Ndax boobu mi ngi ñooñu dëkkandoo yi mu amul ñooñu la.
Waaw.
Muy gànn Jurxum googu.
Waaw.
Ak ginnaaw gi la sëti Hóot.
Naabit maam Ismail.
Ay sëti Hóot ñoo fa ñëw. Ñoo mujj jël pouvoir bi Màkka. Jurxum yàgg nañ fa.
Waaw.
Jurxum ay nomade lañu. Mais ay kii lañ gën a jege, ay yéménite. Ay yéménite lañ gënoon jege. Ay vrai arabe lañu. Ay nomades yoo xam ne dañ daan taxawaalu. Mais côté Yémen boobu lañ daan jógee topp àll bi di wër di dox. Parce que bon, Yémen ak Màkka benn la.
Dëgg la.
Waaye ñi nga xam ñoo gën a nekk arab mooy sëti Hóot yi. Mooy moom la ñuy wax benn waaye góor gu ñuy wax Xaxtaan. Xaxtaan bu Nabiyullaahi Hóot. Moom moo yebal ay doomam ni leen dem leen Màkka, bu ngeen demee ngeen takk ca jigéen ña am fa ay doom mën a xëccoo Kaaba gi. Parce que boobu objectif bi mooy nan la ñuy def ba am pouvoir ci Kaaba gi mën ko contrôler.
Waaw.
Stratégie la.
Dëgg la.
Mu leen xam ne arab bëgg nañu alal. Te bu ngeen fi ñëwee su sotti fa alal dinañ leen may ay soxna, bu ko defee bu ngeen amee doom léegi foofu.
Ngeen jaxasoo deret.
Léegi jaxasoo ngeen. Léegi boobaa am ngeen droit réclamer Kaaba gi. Te comme am ngeen alal, bu ngeen taxawee ni ñun ñoo war a yor contrôle bi, da ngeen mujj yor contrôle mbir yëpp.
Dëgg la.
Noonu lañ def ba ñooñu yor contrôle googu, contrôle Kaaba, mais waa Jurxum waruñu ko yor nag, donte ne nag ñoo yar Ismaïl. Waaye amee woon nañu jikko, bul fàtte loolu. Ndax ba ñu demee war a may Ismaïl soxna, dañoo seet ndoy sa ndaw sa gën a doy waar ci dëkk ba ñu may ko ko. Seetuñu ko fa gën, dañoo seet ko fa gën a doy waar ñu may ko ko. Mooy ka bàyyam dikkoon ni ko ana sa borom kër, mu ni ko dafa dem. Kañ lay ñëw xaw ma ko.
Xaw ma waaw.
Ndax seen dund ki baax na fii kay dara baaxu fi góor gi. Mu ne ko ah doom maa ngay dem, bu sa borom kër ñëwee nee ko desu buntu néegam bii na ko changé waaye baaxul. Daal di dem. Ismaïl ñëw. Xetu baay bi xeeñ ko.
Ndeysaan.
Xetu Ibrahima xeeñ ko.
Allahu akbar.
Mu ne soxna si ndax amul ku fi ñëw? Mu ne ko ah kay am na góor gu fi ñëwoon de. Di kii daal nee na daal laaj na ma foo dem, ma ne ko xaw ma ko, xaw ma kañ ngay ñëw. Laaj na ndax fi dund gi baax, ma ne ko fii dara baaxu fi.
Nee na sa desu buntu néeg bi sax na nga ko changé, nee na baaxul. Mu ne ko yow la wax ne naa la wàcc. Kooku sama baay la. Daal di koy fase. Ñu soog ko may nag soxna su baax.
Ndeysaan.
Ibrahima ba mu dellu siwaate nag, kooku la fa fekk nag, kooku ko doon wax ay góor gi bismillah, jox ko meew, jox ko ndox.
Dëgg la.
Mu ne ko desu buntu néeg bi nee ko na ko téye. Bi mu ñëwee mu wax ko, mu ne ko sama baay la.
Est-ce que
Ndeysaan. Parce que Ibrahima da doon dem di ñëw rek.
Waaw.
Mënul woon, toogul woon fenn. Moo tax Ibrahima toogul woon fenn. Da daan ñëw léeg-léeg mu seet si Ismaïl bi yàgg mu delluwaat.
Après mu delluwaat.
Ndeysaan. Ba ni ñu tabaxee kaaba gi ñoom ñaar. Ba ni ñu tabaxee kaaba gi ñoom ñaar. Biñ tabaxee kaaba gi bari te la soo ko def ñaanam googu. Ni Yàlla man day bàyyi naa lenn ci sama njaboot, ci sa néeg bii, ci sa barab bu tedd bii, ci sa xur yi. Waay waay, na nga leen defal tawféex, nga dundee leen fruit.
Warzuqhum mina samaraati la'allahum yashkurun.
Ndax boog laxalakum peut-être ñu lay sant. Te it na nga def xolu ñu bari ci jullit yi jeng jëm ci ñoom.
Dëgg la. Ah, Yàlla nangu na ñaan gi.
Wallahi.
Wallahi.
Fruit yi defe naa ne bàyyi wuñ ko Màkka, waaye boo fa demee.
Waaw.
Nee nañu boo gisee ñoom Alaaji Malick Dieng.
Waaw.
Ma ngay rey boppam ca pomme jaak banaana jaak.
Waaw.
Ya cay topp.
Waaw, kon ñun ñi demagul, Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu.
Amin waaye, incha Allah, amin.
Incha Allah.
Mi ngi noonu. Macha Allah, loolu nag moo tax Yàlla def noonu tabaski. Mu nekk feet. Mais pourquoi Yàlla créer ñu feet?
Lu tax?
Feet nan la mën a àndeek jaamu Yàlla? Xam nga lan yanaala llaahu luhuumahaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa
minkum.
Taqwa minkum nañ koy sàkkoo ci biir feet.
Waaw, ndax su dee ni benn njaayeen moom yàpp neexaayu yàpp bi la ci La ci séentu.
Waaw. Moom lay lijjanti.
Waaw.
Boo demee jaañeen yi ak ndóoyeen yi.
Waaw.
Ñoom gis ñu ci tabaski lu xar mu baax, li ci des seen yoon nekku ci.
Dëgg la.
Ñoom daal xar mi daal na duuf rek. Bu ko defee ñu wàjj ko. Loolu mooy li ci intéressé. Waaye taqwa, ragal Yàlla, nan la mën a àndee ci noos?
Ci noos.
Nga jëndam xar joxub ndóoyeen ni ko noosal, ni ko ragal Yàlla. Ci loolu.
Dëgg la.
Danaa la sëñ bi yi nga ma wax àndut fi mu ne nii kay moom ragal Yàlla nañ ko teg na le ba ma jëfandiku ci xar mi ba pare.
Biir fees.
Ba biir bi fees, ñu soog a lijjanti li ci des. Waaye ragal Yàlla gi mooy nga jëfe santaane bi Yàlla. Ragal Yàlla gi nga ci jële mooy bi nga tëree xar mi.
Waaw.
Muy mbindeef comme yow. Am ndey ak baay. Yaayam nàmpal ko ci weenam ba mu màgg. Ñu dundal ko ba mu mag. Di jooy. Moom xar mi xam yaayam, bëgg ko, yaay ji bu ko gisee daw ñëw ci moom, am ci moom cofeel, bëgg ko. Nga tër ko, teg paaka ci baat bi, rendi ko, nga gis mu fudd.
Ndeysaan.
Nga dégg mu fudd yuuxu, deret ji sànni. Nga fees ko. Loolu jàngat bi nga ciy am, jeexit bi muy def ci yow, mooy ragal Yàlla bi nga ciy jëlee.
Dëgg la.
Nga xam ni da ngay xalaat ni lan moo war a tax man Yàlla jox ma cëru ak droit wu ma mën a tër jur gi, teg paaka ci seen baat, dagg, rendi ko, lekk leen.
Te muy mbindeef ni yow.
Te muy mbindeef ni yow. Pourquoi Yàlla jox la cër boobu ak responsabilité boobu? Lan la la Yàlla di xaar ci yow? Lan la Yàlla di xaar ci yow?
Est-ce que waaw, loolu lu ñu war a jàngat la. Lu ñu war a bàyyi xel.
Loolu mat a seet. Lan la Yàlla di xaar ci yow ba tax mu jox la sañ-sañ boobu, nga am droit rey ñëpp lekk, nag ak xar ak bëy ak ginaar ak ñëpp? Lan la Yàlla di xaar ci yow ba tax mu tere la tàndarma ak pomme ak banana ak orange ak mandarine ak xeeti fruits yu neex yu bare bare, te ñi si des dundewuñ ko de? Ñoom ñax rek la ñuy lekk.
Dëgg la.
Añ ñax, reer ñax, ndékki ñax, añ ñax, reer, ndékki ñax, te duñu kaas nag, te duñ jàmbat. Naan ndox, xar mi bu ngoon jotee nga jox ko mu nekk, naan ndox, jàpp njàmburam. Yow nag nga ni di nga lekk ceeb, di nga bëgg dugub, di nga bëgg mboq, da ngaa soxla mburu, da ngaa soxla mango, da ngaa soxla pomme ak banana ak fruits yi ci topp yëpp, da ngaa soxla yàpp nag, da ngaa soxla yàpp bëy, da ngaa soxla yàpp ganaar, da ngaa soxla léegi la lu ne jox la ko. Mujj nga ne meew mi sax nangam, nga suukar ko, dolli ci suukar, di suukar su doyul.
Dëgg la, mooy li daloon waa Banu Israil, lan nasbira ala taamin wahidin.
Wallaahi.
Li ñu waxoon yonent Yàlla Moussa.
Waaw.
Ci mën na asalwa bi leen Yàlla joxoon.
Waaw. Ndax ñun mën nañoo sax ci rek lem ji nii guddeeg bëccëg, lem lem.
Waaw.
Ah, dañoo bëgg nga soppi mbir yi, jox ñuy légume. Xam nga kuy laaj lu jub, waaye booba it lu ñu Yàlla mën a soppit, bu subaa dañuy laaj leneen rek, parce que doomu aadama noonu la mel.
Dëgg la.
Loo ko indil mu kaas ko, loo ko jox mu jàmbat ko.
Dëgg la.
Ah, nag kay neex na, waaye moom yàpp wi moom daa dëgër. Xara ngoog. Ah, xar kay moom neex na, waaye dafa bari graisse trop. Man xar moom dafa bari graisse quoi. Bëy ngoog. Ah, yàpp bëy moom dafa xeeñ sëriñ bi, man daal yàpp bëy du ma ko kii.
Ginaar ngoog, waaye ginaar moom dafa saful dara. Yàpp ginaar comme mburu rek. Ñu ne ko waa kon ceeb a ngi nii, ceeb moom day metti sama biir bi, du ma reere ceeb, añ ceeb, reer ceeb, mënu ma ko. Ñu ne kon dugub a ngi nii, cere ji man su ma ko lekkee dama biir bi danaan fàdd fàddaaral. Ñu ne kon mango ngi nii, du ma ko lekkat, man weñ ñi dañ may topp. Pomme a nga noonu, ah pomme daal dafa dëgër, da ngay xëyum xëyum.
Dëgg la.
Banaanaa ngi nii, dafay takk ci samay loxo. Maanaam amul looy indi rek te doomu aadama du ko critiquer sànni.
Dëgg la. Taam, waaw. Dëgg la.
Yàlla indi leneen, indi leneen, lu ne mu indi ko, lu ne lu ne lu ne lu ne. Mujj mu indi la raisin. Léegi nag raisin moom amul xolli, amul xoox, saf na suukar, neex na.
Waaw. Maam.
Waaye tey da ngay lekk tuuti daan raisin ji bari ji nag boo koy lekk suukar si moo tax.
Dëgg la.
Mujj gi sax raisin ji sax yaa ngi koy jéem a utal sikk, parce que yaa ngi naan dafa bëri suukar rek, dafa nangam nangam.
Waaw. Dëgg la.
Baarakallahu. Moo tax nag kon feet gi loolu la.
Waaw.
Mu nekk bis boo xam ne dafay boole ñaar: ragal Yàlla ak bëgganteeg soppante, ragal Yàlla ak màggal Yàlla.
Waaw.
Moo tax bis boobu nga ciy yëkkati, ndax Ibrahim loolu la def: allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi wa bukratan wa asila.
Ndeysaan. Alhamdulillah. Wa asila.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa allah. Loolu amul lu ko dàq ci àddina.
Dëgg la. Wallaay amul lu ko dàq. Moo tax ñu bëgg sax soo génnee sa kër rek di jubali ci jàkka ja ngay nga koy def.
Oh tet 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 tet, toogal rek nga wéet di ko def, nga gis ni dafa neex. Da ngay yëg ni Yàlla dafa neex, Yàlla ci boppam dafa neex.
Dëgg la.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa allah, allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira.
Kabira. Kasira. Kuratan wa asila. Skey.
Barakallahu. Maanaam bis boobu nga toog nga bàggal ci Yàlla, yëkkati ko, màggal ko ci jaamam bii di xar mii nga tëral ren di ko dunde ko. Nga yëkkati Yàlla, xool ni mu bindee mbindeef moomu ak ni mu ko defee chair boo xam ne mën nga koo lekk, ak ni mu ko defee xar yi.
Dëgg la.
Tabaski bu jotee chaque année junni junni kër yëpp rey ay xar, te xar du manqué, te xar benn doom lay am par at.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Xewalu sunu borom.
Comment est-ce possible? Dafa waroon bu ñu tabaskee tabaski waat rek xar manqué, mais toujours xar yi day bare, day gën a bëri, du manqué jamais.
Dëgg la. Dëgg la. Wallaay.
Mu nekk bisu retrouvaille, nekk bis bi nga xam ne tey Yàlla dafa bëgg nag dëkkandoo yi soppante. Tey buntu kër gu nekk am nga droit dugg ca.
Dëgg la.
Bisu tabaski da ngay gis kër ga nga daawul dugg, nga ñëw dugg, asalaamualeykum, ñu la waaleykum salaam, kaay xaar la añ bi.
Dëgg la.
De ngi leen di baal nañ ñu àq, baal nañ leen àq, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, ñu fekkee déwén yi bare kontaan lool ci dugg gi nga dugg ci seen kër. Yow ki yoros tuut nga dem dugg ci kër baadoo lay ñëw ni tey fi laay añee, ana añ bi, ñu génnee bool ba teg. Ñi ki nga xamante ni si de sequ leen woon lu bare, tey da ngay dugg seen kër ni asalaamaaleykum. Loolu buñ ko perdre de, buñ ko ñàkk ci tabaski.
Waaleykum baaloonte ak. Dëgg la, waaw, loolu moom lu am solo la. Mag ñi daan nañ ko def. Dëgg la.
Tabaski yu bees yi am léegi, ku nekk aju sa kër toog wane ni yow tu t'as pas besoin d'aller chez les autres, sama kër jàmbur du ma fa dem di fa lekk.
Dëgg la.
Yooyu dindi leen ko seen bopp yi.
Dëgg la.
Du personnalité, du dignité, du fulla, du fayda, du dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga lu mu doon? Faiblesse la.
Dëgg la.
Yow génnal sa kër jour boobu, demal ci sa kër dëkkandoo yi nga jàkkaarloo, ñoo dugg ne leen ana añ bi, gaaw leen ci añ bi.
Dëgg la. Waaw.
Da ngay toj barrage yi nekkoon seen diggante yëpp, mur de glace yëpp da nga koy écraser.
Dëgg la.
Dañ lay sopp, nga sopp leen.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla wàccee jàmm ak tawféex ci seeni xol, ci seeni xol.
Dëgg la. Dëgg la. Te même su dul loolu sax, baalonte àq, ndax àq dafa sew. Baalonte àq bi rek maanaam lu mu mën a jur lu bari la. Ndax tey damay faral di wax ni même tabax sax, tey nga yëkkati tabax boo xam ni gën na kawe sa tabaxu dëkkandoo, maanaam ci waxin am na ngelaw boo xamante ni waroon na di jël ñëw normalement di ko ëpp, yow nga xañ ko ko, loolu rek tey àq la boo xam ni mënoo ko fay.
Wallahi wallahi,
Waaw, kon nag duggante baalonte àq boobu lu am solo la. Te comme li nga wax tamit dafa am xëy na ñoo xamante ni ñu ngi laajaale ci xëy na yenn yekk yi nga xamante ni ñu koy defal suñu dëkkandoo yoo xam ni bokkuñu diine.
lu am solo la. Waaw.
Waaw, su dee ni waa ahlul kitab, comme ni ñu koy waxee, les gens du livre, te mooy moo xam chrétiens yi, suñu mbokk chrétiens yi nga xam ne ñun moom la ñu dëkkandool.
Waaw. Waaw.
Loolu it tamit lu diine nangu la.
Waaw.
Ndax soo jàngee, su ma juumul, ci suratul maida, ci li Yàlla ne al yawma uhilla lakumu tayibaat wa taamu alladina utul kitab xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Yàlla nee na maanaam daganal naa leen yu teey yi, te it maanaam yéen seen ñamu chrétiens yi ak juif yi dagan nañu ci yéen.
Yéen it seeni ñam dagan nañu ngir ñoom. Waaye nag ci loolu da nga ciy dégg ni su dul lu xaram, comme tey ci waxin, sa dëkkandoo boo xamante ni bokkoo leen diine, mu togg loo xamante ni lu sa diine xaraamal la. Ma jox ci exemple comme tey yàpp mbaam xuux. Kooku boobaa munu la ko yekkal ba nga lekk ko. Waaw.
Waaw.
Mais tey su fekkente ni ginaar la togg, wala yàppu xar wala yooyu, mu togg ko ñëw yekkal la ko, wala yu demee ni ki tey ngalax wala yooyu, am nga droit, dagan na ci yow nga lekk. Yow it bu tabaski jotee ci rafetal ci cadre dëkkandoo it nga daal di def loolu. Lu am solo la.
Ala kulli xaal am ngeen droit lekk ca seeni kër, ñoom it am nañu droit lekk ci seeni kër. Mën ngeen a dem ànd ak ñoom feet tibbal leen. Mën nañoo woote ñu dikk ci kër ga ànd ak yéen, bokkaat ak yéen añ bi lekkaat.
Dëgg la.
Ndax Yàlla jàmm la bëgg ci diggante nit ñi, rafetal.
Dëgg la. Dëgg la.
Buggul rek kenn xeex diiney kenn, waaye bëgg na ngeen dëkk ci jàmm.
Dëgg la.
Loolu moo tax boo demee ci réewu nasaraan, bu ñu reyee nag, rey ko ca façon bañ koy rey, mu dagan ci yow.
Dëgg la.
Ñoom ñi nga xam bu ñu reyalee seen bopp, dagan na ci yow nga lekk ko. Ñoom nañuy reyee bokkut ak ni ngay reyee.
Dëgg la.
Bu ñu tër reen di ni bismillahi rahmaani rahim, dafa am lu ñuy dóor ci bopp nag wi rek, nag wi dee.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu fees medd la de, waaye yow dagan na ci yow nga lekk ko, parce que ñoom seen bopp lañ doon reyal. Waaye buñ ne nag wi nañ ko reyal jullit yi, buñ ko reyee mënatu leen koo lekk.
Dëgg la.
Est-ce que gis nga sew sew yi?
Dëgg la. Dëgg la, waaw.
Waaw.
Waaw, parce que foofu tudduñu fa turu Yàlla.
Waaw. Buñ la ko reyalee yow jullit bi, ñoom bu ñu reyee ni ñu koy reyee, jël marteau rek dóor ci bopp nag bi mu dee, ni jullit yi, yéen jullit yi lañ koy jox pour ngeen lekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Mënatu leen ko lekk, medd la ci yéen.
Dëgg la. Wala tey su doon.
Waaye bu fekkee ñoom seen bopp lañ ci am intention reyal ko, dóor marteau ca bopp ba, nag wi dee, ñu fees ko, yow jullit boo ñëwee mën nga caa lekk.
Jërëjëf ci sew sew boobu.
Voilà, mën nga caa lekk.
Jërëjëf.
Bu boobaa bismillahi Rahmaan ji ngay wax ba ngay tàmbali mooy doon sa rendi, mooy li koy, mooy li dindi medd moo koy dagana.
Dëgg la. Dëgg la.
Ala kulli xaal.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla bëgg bis boobu nekk bisu feet, nga dem ci kër jullit ba, jër dëkkandoo ba, nuyoonteeg ñoom, saafonteeg ñoom, dafay tijji seeni xol ci xat-xati xol yi ngeen yëgul.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga nit ñi ñi ngi dund ci seen kër yi, seen xol yi tëju, ñu am ay stress, am ay angoisse, seen xol neexut, mu am leen naqari, parce que ñoo tijjiwul seen bopp ci nit ñi.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Boo tijjee sa bopp, Yàlla tijji sa xel, sa xol.
Dëgg la.
Boo tëjee sa bopp ci nit ñi, Yàlla tëj sa xol.
Dëgg la. Dëgg la.
Na ngeen bàyyi loolu xel.
Dëgg la. Waaw, dëgg la. Ndax sunu mag ñi dañoo ubbeeku woon.
Dañoo ubbeeku woon.
Waaw, looloo loon waral sax tey nga gis sa doomu dëkkandoo mu def na naka sudul noonu, nga yar ko ci penc mi, te su delloo du sañ a wax li mu def, ndax xam na ni su waxee li ne kat papa diw moo doon yar fële, ñu ne ko loo def, mu wax li mu def, ay waajuram it dañ ko ciy tegalaat yeneen dóor. Mais léegi nag sañatoo laal doomu jàmbur.
Xalaat déedéet,
Waaw, sañatoo ko corriger.
déedéet. Waaye boo bëggee tawfiix boobu nekk ci xol yi, ubbil sa dënn bi ci nit ñi, jaami Yàlla yi rek. Huwa allazi anzala sakinan fi qulubil mu'minin.
Fi qulubil muminina.
Boo ko defee rek Yàlla wàccee ko ci.
Dëgg la.
Sakina Yàlla moo ko moom, moo koy joxe, moo ko wax.
Sakina mooy quiétude.
Mooy la quiétude, mooy la tranquillité. Huwa allazi anzala sakinan fi qulubil mu'minin li yazdadu imanan ma imanihim wa lillahi junudu samawati wal ard.
Imanan maa imanihim.
Ndax mu yokk ci sa iman iman. Ala kulli xaal, tey damay wax ni dëkkandoo ak mbokk, ki ñu yaakaare as weccit moo ko war a dox. Dëkkandoo ak mbokk, ki ñu yaakaar ni moo bari le moo ko war a dox. Xam nga sëñ bi tey jii, man Madiama Fall yoruma dara, sa mbokk laa, ma ñëw seet si la sa kër.
Dëgg la. Waaw.
Yii dafay am. Bi ci jëkk mooy pour ma ñëw fa difficilement la, ndax man aw ma oto, fokk damay jël paas bi sax yomb ma, te damay yéeg di wàcc, di yéeg ak a wàcc, di yéeg ak a wàcc.
Dëgg la. Dëgg la. Ba agsi.
Kon déjà ngeen di coono la ci man pour ma ñëw ba sa kër. Muy benn. Su ma ñëwee ba ci kër gi déjà su ma nee asalaamaaleykum, force seen xel li muy jàpp mooy damaa ut si dara. Force naturellement fokk nga jàpp loolu. Su ma nee bokk laay dox si, dama ñëw rek toog na mu leen naa fi seet ziar leen, kenn du ko gëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Dañuy jàpp yow day soob rek, dafa am soxla rek.
Sa soxla boobu ko wax.
Waaw, lu ma mën a wax it loolu la ñuy jàpp.
Dëgg la.
Ah moom kay jërëjëf, waaw loolu de rafet na, waaye li ñu jàpp mooy da ngaa ut si 4000. Bu ko defee boo ñëwee toog dañ lay taxañ taxañe mooy waxal sa soxla, ana waa kër ga, mbaa ñëpp a ngi am jàmm, tubaarkàlla, mu ngi koy mbaa keneen, ana kii bi, baarakàlla, alhamdulilah, ay ca après déglu la, ay ca bisimilah, mooy waxal soxla bi.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Boo toogee xiin xiini xamatoo nooy def, parce que gis nga ni wax nañ ni di la déglu ni la waxal, parce que dañuy xaar ni dañoo jàpp ni par force soxla moo la fi indi.
Dafa waaw.
Léegi boo defee xamatoo looy def, nga jóg rek daal ni ah man de maa ngi dem, parce que léegi da ngay am kersa.
Am kersa, dëgg la.
Damay ñib, maa ngi ñibbi, dama ni woon naa fi jaar ziar leen rek, ah waaw waaw jërëjëf, loolu rafet na, bokkaale la sa 4000 nga dem ñibbi, gëmuñu la, kenn du jàpp ci bokk googu.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye nag bu dee man mi am yow mi am xaalis yaa ñëw seet si ma, Yow déjà bi ngay génn sa kër da ngaa taal soto, dafa yomb.
Dëgg la.
Nga dawal ba ci buntu kër gi gaare, kon yow dafa yomb.
Dëgg la. Ñëpp xam nañ
Te yow boo nee tëll ci kër gi, ñëpp xam ni ut si woo fi dërëm.
Dëgg la, dëgg la.
Boo nee dama leen a bëgg, dama leen sopp, ñu gëm ko.
Dëgg la.
Man nag su ma ñëwee ci sa kër ni dama laa bëgg, dama laa sopp, ñu ne day dóor.
Dëgg la. Waaw, ndax la ñuy wax rek, su la Yàlla mënee gan nga am teranga doo pour nga xam ku la bëgg, ki la bañ. Lu jafe lay doon. Ki la bëgg te Yàlla tax.
Non.
Pour nga xam ko.
Ki yorul dara bu ñëwee ci kër mbokkam mi am xaalis ni ko man dama laa bëgg, dama laa sopp te Yàlla wax. Ñëpp ay xàqtaay ni day dóor. Kenn du ko gëm, jarul ngay sonal sa bopp.
Dëgg la.
Kenn du ko gëm.
Dëgg la.
Waaye moom mi am xaalis bu ne dama laa bëgg, dama laa sopp, ñu gëm ko.
Dëgg la.
Parce que xam nañu ut si fi dërëm.
Dëgg la.
Moom bu ñëwee dinañ ko mën a yaatal.
Dëgg la.
Loo wax ñu reetaan ko. Loo wax dëgg la.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la. Ah professeur, xam naa li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Waaye ci loolu xam naa da ngay lancer waale appel rek ki nga xamante ni comme ni nga ko waxee ci jamono ji metti na te moom Yàlla mënee na ko gan. Li ñuy wax rek, Yàlla soo la joxee booli, du pour yow kese.
Déedéet.
Da laa séddale loo.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag ki nga xamante ni am na teraanga, moo xam mu xam mbokkam boo xamante ni wóor na ko ni ko jamono yi amul lu mu dimbali ko, wala moo xam dëkkandoom la. Kon nag ci période yi, kon jaadu na ñu ñi am di gën a bàyyi xel seen mbokk wala seen dëkkandoo yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ngir ñu dimbali leen. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo waale, ndax waa régie ñu ñuy def signe ni ñu temps bi man na sëkk. Xanaa di ñaanalaale rek sunu mag, sunu sëriñ, sëñ Ahmad Fall, Yàlla dolli ko wér. Mu incha Allah yeneen émission yi nga xamante ni ñu ngi ci kanam ci at Tijaniya, ngir mu mën a ñëw toogaat ak ñun fii ci plateau bi, bégal ñu ci Cheikh Seydi Ahmad Tijani. Waaye xam naa ñàkkul ne mu ngi may seetaan, am na ñoo xamante ne ñu ngi ñuy yóbbante waale ni kat comme ñu ngi ci juin, ci weeru maam Cheikh Al Hadj Malick, bëgg nañ daal Serigne Ahmad Fall incha Allah ñëwal leen ci at Tijaniya, ci diggante Seydi El Hadj Malick ak cofeelam ci Cheikh Seydi Ahmad Tijani. Comme Yàlla dogal na ni ñu ngi ci mois de juin, te mois ku tudd mois de juin sa xel dem ci le 27, muy bés bi nga xamante ni moom la sunu maam Cheikh El Hadj Malick bàyyeekoo fii dem Rafi al Ala. Kon nag loolu nag yóbbante la. Xam naa sëñ Ahmad, comme yaa ngi ñuy seetaan, même su fekkente ni incha Allah sunu mag Alxaaji Malick Dieng moo fi nekk, loolu am na ñu koy ñaan ci sa jëmm ju tedd jooju. Ko defee professeur, nga baal ñu, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Macha Allah, loolu am na solo incha Allahu. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñu taw feex comme ni nga ko waxee noonu. Ñi nga xam ni Yàlla man loo na leen dara, boo munul xarit yónneel saakub soble wala saakub pombiteer wala 2000 wala 1000. Yooyu boo bàyyee ba ñu tey la tabaski suba si, nga yónnee ko 1000, dana am fu mu ko jariñ de.
Dëgg la.
Bu ko xeeb de.
Dëgg la.
Wallaay ndax am na jaami Yàlla yu baax nag yu koy def.
Dëgg la.
Yoo xam ne ñi ngi jënd ay xar yu bare teg di ko maye.
Dëgg la.
Te Yàlla rek tax.
Est-ce que
Am na ci ñu bari ñu koy def, waaye am na it ñeneen ñuy def neneen. Waaye Yàlla na Yàlla yërëm ñëpp rek te xiirtal ñi nga xam ni seen dënn àttanu ko. Yàlla xajal seen dënn ya, ubbi ko ba ñu àttan ko, ba ñu mën a jël seen alal maye ko, te duñ ko may ku barele. Dañ koy may ki ko soxla.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg ki barele day may ki barele, ndax ci lay amee tiitër. May sa mbokk amul tiitër.
Dëgg la.
Xam nga boo bëggee tiitaru, boo mayee sa mbokk amul benn affaire boo ciy vanté wu.
Waaw, dëgg la.
Sax boo mayee sa grand frère, day jël xaalis def ci poosam rek dem yoonam.
Waaw, dëgg la.
Bu ko defee nag da nga naan kii dafa soxor.
Dëgg la.
Su ma ko mayee xaalis sax du ko nangoo tudd.
Waaw, te amaana mun na ko tudd mu mujjee yàqu doon giskal.
Mais bien sûr, sa yoon ko ci loolu. Même boo ko doon jox mu lay saaga, yow jox ko rek.
Dëgg la.
Parce que Yàlla tax nga di ko def, jeex na.
Dëgg la.
Donc ala kulli xaal, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di béggaat ci suñu jotaay ak yow vraiment. Macha Allah, dañ ci jàngewaat ci yow lu bare bare bare, ndax borom xam-xam nga.